Jàkka ji yanu ko, daara alxuraan ji ne ci biir, ñu féete ci kaw di jàng xasida ak di waxtaane lépp loo xamante ne ni daa aju ci diine ak jikko ak defar doomu aadama. Mu doon jataay boobu dañ koy yéegal ci jataay yi nga xamante ne mooy am ca Touba ca jumaa ja, ak jataay yi nga xamante ne mooy am ca kër sëñ Touba di wéttali Cheikh Mouhamadoul Mountakha, lépp di benn jataay. Ñuy sant Yàlla bu baax nag bi ñu amee tawféexu di ko defee fii nga xamante ne nii fu ñu fi mën a nekk, ci lu ñu mën a nekk rek, ni ko sëñ Abdou Lahad waxe rek, sëriñ Touba ak Touba mooy li ci aju. Waaye ku yaakaar sëñ Touba mooy foo mën a nekk te yaakaar sëñ Touba, nee na ci ki aju sëñ Touba foofu Touba la ci yow. Kon naka jekk fii Touba la ci ñun, wuutale wuñu liggéey boobu ak liggéey bii. Di nuyuwaat ñëpp nag ci turu mbooleem jëwriñ yi nga xam ne ñoo saytu liggéey bi. Buñ tuddee sëñ Mbàkke Cuun mu yóbbaale mbooleem mbokki taalibe yépp ak magi taalibe yi, tut tànk yi, soxna yi, ñëpp ci jataay bi, ak ñi nga xamante ne ni ñëpp tamit ñi ngi toog ci seeni barab di liggéey, waaye am support bu ñuy wax Xasaay TV, ñu ciy topp jataay bi di ko bége, di ànd ak ñun jëf ji. Ñooñu ñëpp ñu ngi leen di ziar, di leen bége. Di wax nag ne ni ñu ko baaxoo defee bi koor gi tàmbalee léegi ak léegi, muy jàng xasida ak waxtaane mbaaxu sëriñ bi, màggug Yàlla ak loo xamante ne ni day aju ci diine. Tey nag ñu am gan goo xamante ne nii ñu présenté ko daara ji, ñëpp ñu xam ko, muy boroom xam-xam, ñu koy wax Baye Mor Gaye. Baye Mor Gaye moomu nag, bu ñu ko doon présenté, dañuy wax sëriñ Mbaxaan Gaye mi nga xamante ne ni ci mag ñi àndoon ak sëriñ Touba ca ba muy sanc Touba ca wuur wu njëkk wa, maamam ci ñooñee la bokkoon, jokk jukke Jolof, di waajuru sëñ Mor Jama Gay mi nga xamante ne ku ne xam na ko, mu siiwee ci alxuraan. Moom sëñ Fallou Gay mi mu jur tey jii, moom mi mooy ab xalifaam, moom mooy sëñ Mor. Mu mokkal alxuraan nag, jànge ko ci daara ju ñuy wax Njaabi ci boori Taayif, doon boroom xam-xam itam, jànge ko ci dëkk bu sell boobu di Daarul Moxti ci sëriñ Abdourahman, yàlla na ko Yàlla dëgëral te wéral ko. Bi mu ci génnee itam mu dem Ndar yeggali njàngam, wëlbatiku ñëw Dakar, daal di dugg ci système mu njàng mi, muy am baccalauréat bu arab, dugg ci université bi. Gannaaw bi la génn dem nag Soudan. Soudan googu nag fa la demee dugg ci université bu mag boobu, jaamia boobu, def spécialisation am ci wàllu histoire, def ci master 1. Fi mu toll nii mi ngi yeggale njàngam ci master 2 bi. Waaye fii ñuy waxee tamit jàngalekat la ci école Sénégal yi, professeur arabe la ci école bi nekk Malika. Gannaaw bi mu duggee Pastef, def concours am, réussir ko. Kon ci gàttal rek tënk, sëñ Mor fii la bokk, waaye fii lañ ko jaarale ci wàllu xam-xam ak ci wàllu tàggatu, ba nga xamante ne nii tey jii thème bii ñu tànn bëgg koo waxtaane, mu doon thème bu mu gëstu sonne ko ba bi muy bind thèse am, mémoire am, da koo jëmale woon ci loolu. Waaye thème bi tamit li tax ñu tànn ko mooy ku xam Hizbu Tarxiya, xam sunu doxin, xam na thème bi dafa nekk ci suñu bataille, suñu cheval de bataille, maanaam dafa ñëw itteel ba nga xamante ne mbooleem la ñu tàggat wala li ñu jariñoo wala fi ñu jaarale, thème bi daf cee mës a bokk ciy jiitu, muy la résistance culturelle de Cheikh Ahmadou Bamba. Maam sëñ bi ni mu taxawe woon jàmmarloo dër dërloo ak tubaab yi nga xamante ne ñoo fi dikkoon, doon ay dominateur, doon ay colon, bëggoon ñu coloniser, bëggoon ñu soppi, bëggoon ñu jël def ñu xeet woo xamante ne buñ liñ bëggoon buñ ko amoon ci ñun, jataay bi ak yeneen jataay yépp du am. Ki taxaw nag diggante suñ diggante ak ñooñu mooy kenn di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Kon thème boobu la ñuy waxtaane tey jii, muy résistance su sëriñ bi ci tubaab yi ci wàllu nag aada ak cosaan, nga xamante ne ni fekkoon na fi ceddo yi, fekkoon na fi buur yi, fekkoon na fi lépp. Waaye sëñ bi mu ñëwee gisoon na tamit ñi fi njëkkoon doon woote ci lislaam, fetal jihaad, ñoom it gis na tamit fañ leen jaarale ak fa yëf yi mujje. Moom nag mu ñëw jël beneen méthode boo xamante ne da lay wóor ne nag wabiyee jadd di sabil googu ñu doon wax bilaa hidan awàlla mi, moom ndeke dëgg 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 nag mooy mission bi nga xamante ne moom la Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam gàlloon ci ay mbaggam, ngir li sëñ Musaa Ka ne bu dul woon ak demam gi wolof nasraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraanu. Kon thème boobu tey la ñu bëgg a waxtaane ci biir koor gi, ànd koog Baye Mor Gueye. Su ko defee bu nuyoowee rek day jëlaale waxtaan wi, tàmbale ko ci introduction ni ñu ko xamee, muy wàllu culture.
Luñ ci mën a jàpp ak luñ ci mën a xam, bi nga xamante ne ni mooy bu tubaab bi occidental, ak bi nga xamante ne ni mooy bu ceddo yi, ak bi nga xamante ne ni mooy bi nga xamante ne moom mooy suñu culture, mooy bu lislaam. Su ko defee définition ba ak importance bi mu am tamit ci lislaam, lépp dana ko boole. Su ko defee ñu waxtaane ko. Kon sëñ Mor, bismillah, tafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم تسليما. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wu mag wi mu di shahru Ramadan al mubarak, di leen jéggalu bu baax, di sàkku seen jéggal, waaye di ñaan, di jiital ci nuyoo bi suñu xalifa Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla gën a yàggal aw fanam, yal na Yàlla guddal fanam te yokk ko kàttan te ñu yàgg ànd kook moom. Di nuyu bu baax, di ziyaara waa daara ji, di leen ndokkeel ñoom itam spécial ci ni ñu taxawee ci weer wi. Ni ko sëñ Saalix waxee rek, wuute wut ak nañ koy defee ca jumaa ja ak ci kër sëñ Touba, te loolu dong la, wuute wuñu. Kon ñu ngi leen di ndokkeel bu baax ci weer wi, weer wu màgg wi, rawatina ci bés yi, bés yu mujj yi nga xam ne ci la ñuy seet Laylatul Qadr. Te sëriñ bi di wax ne: yaa shahra rabbin karimin fii ka jaadalana bi laylatil qadri zaatil fadli war raxadi. Yow Yàlla, yaa ñu may ci biir weer wii Laylatul Qadr mi nga xam ni mooy zaatu raxat wal fadli, mooy boroom xéewali ak ngëneel yi. Kon ñu ngi leen di ndokkeel bu baax ngir xëccoo ak temps bi ak waxtu wi. Gannaaw nuyoo yi ak ziyaare yi, ñu dugg rek ci waxtaan wi bu soobee Yàlla. Ñëpp xam nañ ne Sénégal am na ñetti culture yu fi nekk, ñetti saqaafa. Bu ñu ko doon wax ci arab, dañ naan saqaafa, te bu ñu ko waxee mooy culture. Culture nag danañ ko di gàttal ci aada ak cosaan. Aada ak cosaan danañ ko di gàttalee culture. Sénégal am na ñetti culture yu fi nekk, muy culture ceddo bi, mooy culture bi nga xam ne mooy cosaan ci Sénégal, ak culture l'islam bi fi ñëw gannaaw bi, ak culture tubaab bi nga xam ne moo fi mujjee ñëw. Ñetti culture yi dañoo duggante ci biir dundu sénégalais bi, ba nga xamee ne léeg-léeg mu jëf nga ne: "Ah, bii de ci jëf ci culture bi la bokk." Léeg-léeg mu jëf nga ne: "Ah, kii de ab jullit dëgg la." Léeg-léeg mu jëf nga ne kii moom ab tubaab la, wala nga ne kii moom jëfi ceddo la. Kon li waral loolu mooy ñetti culture yu duggante yi te amul kattanu teqatle leen te di ko dund nag. Loolu jafe-jafe boobu mooy tàmbali jafe-jafe bi. Te sëñ Tuubaa nag bay ci waar woo xam ni ak ñamu àndoon nag ba fexe ba teqatle culture yooyu ak culture l'islam, mu leer naññ, ñu dund ko. Te bu ñu waxee culture l'islam, mën nañu wax mooy la tàmbalee ca oote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa l'islam jaar ba yegg si fii. Bu ñu waxee culture tubaab, mën nañ ko tàmbalee ca Germain, ñi nga xam ñoo gàddaayo woon ca Asie ñëw Europe di fa dund ba tey jii. Bu ñu waxee culture ceddu, mooy li commencé ca civilisation Firawna ya, pharaon ya, ba agsi fii. Ñetti culture yooyu seeni reen foofu la. Ñetti culture yooyu nag, ni ñu duggantee ci dundu sénégalais bi dafa doy waar, ba tax na ñiy jàng taarixu Sénégal dinañ di xaaj histoire bi ay xaaj, naan maa qablal istimar, maanaam njëkk dominateur bi di ñëw, colon bi di ñëw, danañ ko di xaaj ay jamono. Mooy Sénégal fii zilli xukmi al impératoriyatu Songhai, mooy jeexitalu impérateuru Ghana ak impérateuru Songhai ak Mali. Bu jeexee nga dugg ci al mamalik, maanaam mamalik, royaume yi amoon avant sax royaume yu mujj yi, mais am na mamalik islamiya yi, Fuuta Tooro ak Denenkoobe ak ñooñu ñëpp, ba yegsi ci royaume yi, ba yegsi ci royaume yi, muy Jolof, di Kajoor, di Saalum, di Bawal, di Siin, yooyu yëpp ba ci Casamance. Nga dugg ci yooyu, ñu xaaj def ko ay xaaj, di ko jàng, di dugg ci ruq yi di génne. Waaye li ñu xamoon ci yooyu yëpp mooy am na ñu doon xeex ngir seeni nguur.
Mooy résistant yi nga xam ni mooy buuri ceddo yi. Waaye am na ñu doon xeexal lislaam it, mooy ñi nga xam ne tàmbalee ca Alxaaji Malick Si bu Bund, bokkut ak bi mooy bu yàgg ba. Mën nañ jàpp ne résistance yi foofu la commencé, jaar ba ci Cheikh Omar, Maba Jaxu Ba, ba ci ñooñu ci wàllu lislaam, ak ñi nga xam dañ doon résister ci wàllu nguur, te ki ci mujj mooy Lat Joor, te mu jeex ci 1886. Sorewu dara ak fi sëñ bi jibalee ooteem bi. Ci diggante bi gën a ëpp importance ci résistance ci Sénégal mooy Bawal ak Kajoor. Bawal ak Kajoor fi la jàmmarlo bi gënoon a tare, gën fee méttee. Moo tax sëñ Touba nekkoon ku ñuy xaar ci mu résister. Mu am charisme boo xam ne ni ñëpp dañu dawoon wut si ko pour mu wéyal xeex boobu noonu ceddo yi doon def ak bu lislaam doon def. Maanaam loolu am na ñoo xam ni ba tey jii ci jàngkat dañ naan sëñ Touba foofu moo yoroon charisme bi, moo waroon a wéyal xeex bi, kon noonu tey mbir yi jeex na. Waaye sëñ Touba moom am neneen nu mu ko jàngatee. Kon ci biir loolu mooy introduction bi, résistance boobu sëriñ bi def ci biir condition yooyu ngir taxawal saqaafa al islamiya. Te saqaafa al islamiya nekk lu am solo. Bu ñu ko waxee mooy culture islamique. Danañ ko di xamle ne mooy ay idée, ay xalaat, mboolooy xalaat, ay xalaat ak i aada yu ñu donn, mu créer benn principe pour ab nation. Su ko defee ñoom nation boobu ñu gëm principe boobu jógee ci aada yooyu ak xalaat yooyu. Su ko defee beneen raisonnement juddoo ca raisonnement boobu nag moo leen di ràññeet leeg ñeneen. Ñu ne loolu mooy thaqaafa. Thaqaafa mooy ay xalaat ak i aada yu ñu donnante, mu jur ab principe moral. Principe moral boobu waa culture, waa thaqaafa boobu gëm ko, gëm boo xam ne ca la ñuy raisonner. Bañ cay raisonner it mu ràññeet leen ak ñeneen. Ci gàttal mooy définition bi yi ñu tànn bi ci yi ñu tànn ci définition yu bari. Bu dee ci l'islam, lan mooy culture islamique? Ba tey soriwut foofu, waaye boo ci yokkoon rek day ànd ak pratique nag, pratique day ànd ak pratique. Am ñeneen ñu ne gàttal beneen définition bu gën a gàtt mooy ilmu kulliyaatul islam. Kulliyaatul islam, domaine l'islam yëpp ñu xam ko fii nuzumil xayaa, ci système de vie ñu xam ko yëpp ak ni ñu duggante. Loolu danañ ko di xam ne as-saqaafa al islamiya. Kon loolu mooy définition bi. Su ko defee buñ ko doon seet ci njàngat mbindam sëñ Touba, mën nañ koo génne ci ne loolu sëriñ bayit boobu sëñ bi di wax ne kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab laa jamu fiddatin wala jamu dahab. Sama magasin, sama trésor, sama koom mi ma am di ko koomoo mooy alkitaab, mooy alquran, mooy as sunna, mooy xadis, mooy adab. Adab boo ko doon yaatal dëgg-dëgg mooy ndono li nga xam ni effort yi nga xam ni boroom xam-xam yëpp boole nañ ko def ko, mottalee ko lislaam. Loolu mooy adab. Kon loolu ba tey mën nañ ko jàppee ne mooy saqaafa ci Cheikh Ahmadou Bamba. Mën nañ ko jàppee mooy saqaafa, te loolu mooy léppi lislaam presque boo ko xoolee. Su ko defee loolu wax na ci wax yu bari ci wane ne moom loolu dong la ñëw ngir beesal ko, loolu ñëw ngir defar ko. Ñenn ñi di ko tuddee jihaaduhu, jihaadu Cheikh Ahmad Bamba. Ñenn ñi di ko tuddee muqaawamatuhu bi, ñenn ñi di ko tuddee tarbiyatuhu. Tur yu bari la am, waaye benn liggéey bee dafa am ku koy xool bët bii jàngatee ko nii, kii xool ko bët bii jàngatee ko nii, kii xool ko bët bii jàngatee ko nii. Mooy liggéeyu sëriñ bi ci gàttal. Mu ne ubdi uluman nafiatin qad tuniir quluuba man raamu manahijal munir. Sama yéene mooy fësal, feeñal xam-xam yi nga xam ni ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wootee ci ñi koy sàkku, ñi nga xam ne ay jullit lañ nekk Sénégal, bëgg xam lan mooy dëgg-dëgg lislaam. Ñooñu sama yéene mooy ma feeñale leen xam-xam yooyu. Su ko defee lu ñu wax culture am na yu koy accompagner. Sànq bi may joxee définition culture bi, culture tudd naa ci lu ñuy wax aada. Am na lu ñuy wax aada, am na lu ñuy wax Taqalid te mooy am na lu ñuy wax aada, am lu ñuy wax taqalid, am lu ñuy wax urf, mooy coutume ak tradition ak aada. Ñett yi dañuy duggante ak civilisation. Yii dañ leen di jaxase lu bare bare bare. Léeg-léeg nit am jafe-jafe teqatli leen ngir bu wax ya bëri, waaye aada moom benn partie la ci thaqaafa, ci culture. Taqlid it mooy tradition, moom it benn partie la ci kii, ci thaqaafa. Naka noonu urfu it, dañuy wax ne aada mooy jëfi urf, maanaam urf mooy wax ak jëf, aada mooy wax, mooy jëf ji kese, mooy jëf ji kese. Su ko defee tradition moom dañuy wax ne mooy lu mel ni boo jëloon tey nii nga xamee ni suukaru koor nii, benn tradition la boo xam ni sosu na, bu ko benn génération jëlee jox ko ñeneen, ñeneen jox ko ñeneen rek, loolu day mujj nekk comme tradition. Am lu ñuy wax civilisation. Civilisation moom dañuy wax ne mooy partie matière ci culture. Ibnu Khaldun day wax ne saqaafa, maanaam li yokk ci dundu naturel gi, loolu mooy culture. Maanaam par exemple suñ maam yi amuñu woon fuñ dëkk, dañ daan fekk aw doj na mu mel rek ñu dëkk foofa, dund foofa, dëkk fa. Li ñuy dundee lépp dañuy dagg ci garab gi, togg, dagg ci garab gi, defar lépp foofu. Loolu amagul civilisation. Civilisation nag mooy ñëw indi machine, defari mool, defar nangam, defar nangam, la yokk ci dund bi, loolu mooy civilisation. Su ko defee loolu mooy alxadaaratu ci arab. Su ko defee ci loolu la ñuy duggee ngir njëkkanteeg waxtu wi rek, ngir romb lii, ngir solo si nga xam ni thaqaafa am na ko. Thaqaafa dafa am solo lool, lool, lool. Boo dégloo tey ci àdduna bi solo siñ ko jox, réew moo dem am na ministère guñ ko dénk. Dañu wax ne thaqaafa mooy adresse u ab xeet wu nekk, xeet wu mën di doon, seen thaqaafa mooy seen adresse. Su ko defee diggante aw xeet ak seen thaqaafa dañoo am ak jokkaloo ak lëkkaloo nga xam ne kenn mënu leen a xobbi, kenn mënu leen a séparé. Boroom xam-xam yi ak bindkat yi dañuy wax ne ngir jàngat aw xeet, xool nañ ba xool, amuñu benn yoon bu ñuy jaar lu mooy jaare ci saqaafaam. Boo bëggee xam aw xeet ñooy ñan ak lu nekk ci seen biir, jaaral ci seen saqaafa, la nga gis loola lañ. Su ko defee looloo tax réew yi, ni ma ko waxee léegi, xam nañ ko tey ba ministère, réew moo dem am na ministère bu ñu ko wutal, am lu ñuy wax ci biir ONU al amnu saqaafi, mooy sécurité culturelle. Su ko defee wasaa'il yi nga xam ni saqaafa nekk na benn wasiila boo xam ni ci la nit di xalaat, di toggee ay xalaatam ak i gëm-gëmam ak ay motifam, li koy motiver yépp ci biir saqaafa lay doon, te mooy culture. Su ko defee culture boobu nag mu am njariñ lool. Bokk na ci njariñ li, bu ko ab jullit xamee, day tax mu mën a ràññee saqaafa islamiya. Moo tax may wax fii, mooy saqaafa islamiya bii dafa lëkkaloo ak jëf ak gëm-gëm ak pas-pas yu jullit yi. Su ko defee jullit bu ko xamee da koy mën a segg bu baax a baax ak yeneen saqaafaat yi ràññee ko. Looloo tax ay ahdaafam, objectif yi mu am mooy former benn personne, personne boo xam ne ni ab jullit lay doon, boo xam ne ci niveau individuel ak niveau sociétal yépp da ciy nekk, da ciy former benn jullit bu ñu ràññee ko, boo xam ne koo gis xam ne kii jullit la, ak benn identité boo xam ne ni da koy ràññeet leeg ñeneen. Su ko defee da koy may capacité moom jullit boobu mu nekk xaadir faal, ku am kàttan, ku efficace ci mën a wane aqidatuhu, pas-pasu lislaamam boobu, mën koo jox conscience, mën koo def ba nga xam ne dina teqatle xalaat yi nga xam ne dafa dugg ci diine ji te bokk ci. Su ko defee ay source mooy alquran ak sunna, maanaam fu muy tibbee, fan lay roote, masaadiru tashrii mooy alquran lay jëlee ak sunna ak turaasul islaam yi, mooy effort yi boroom xam-xam yi, mooy qiyaas ak ijma, foofu lay tibbee. Mu am yeneen saqaafa yu taxawaat ci saqaafa islaamiya bii ci biir Sénégal, mooy saqaafatu wasaniya, mooy bu ceddo bi. Saqaafa ceddo boobu moom itam dafa am yu ko formé. Yu ko formé bokk na ci mooy gëm Yàlla, bokk na ci nag ceddo yi, malgré ay ceddo lañ, mais gëmoon nañ ne Yàlla am na benn force boo xam ni moo bind nit ñi, moo def lépp, mooy Yàlla.
Ñun ñu di ko wax Yàlla, ña di ko wax ñeneen. Loolu gëmoon nañ ko. Waaye gëmoon nañ lu ñuy wax arwaaxiya. Te mooy lan? Mooy gëmoon nañ ne am na lu ñu nekk ak ñun ci àdduna bii yoo xam ne am nañ impact wala effet ci suñu dund bii. Gëmoon nañ it jaamu al aslaaf, maanaam ñi dee wala ñi fi jógee, gëmoon nañ ne am na lëkkaloo gu am ak ñun ak ñoom, ba nga xam ne ay jaamu Yàlla dañ koy def ngir ñooñu. Am nañ impact buñ mën a indi ci ñun, moo xam bu baax la wala bu bon la. Loolu taxoon na mu am jaamu Yàlla ñu leen daan jagleel. Ba tey gëmoon nañ it dekki, gëmoon nañ dekki, gëmo mu bokkoon ci yi koy formé ba tey li ñuy wax ak njabar, mooy culture cedd boobu. Waaye moyens yi mu daan jëfandikoo bëriwut nag, moyens yi mu daan jëfandikoo bëriwut, mooy acculturation ak lu ñuy wax tanchia. Ñaari yi la daan jëfandikoo, mooy fexe ba jox kii, mu jox kii, mu jox kii. Amul woon jàng, jàng amu ci woon. Su ko defee loolu mooy culture ceddo bi ci gàttal. Beneen culture Europe bi moom it yi ko formé mooy diiney intérêt. Culture Europe bi bu Occident bi, waaw, mooy diine joo xam ne yépp jubluwaay bi mooy sa intérêt yow. Ñaareel bi mooy lu ñu wax racisme. Racisme boo xam ne dafa jàpp ne nit ki daal boppam rek, boppam rek, moom rek. Loolu sax moo jur ñëw gi fi tubaab yi ñëw. Ñaareel bi mooy colonisation. Colonisation bi nga xam ne ñoom dañu ñëw def si ko fi ba tey, bokk na ci yi ko formé ak laïcité matériel. Te mooy ñoom dañoo gëmoon ne xel mooy lépp, maanaam amul wax yu amul dara, mooy xel mooy lépp. Su ko defee laïcité mooy nañ génne Yàlla ak yépp ci biir. Maanaam léeg-léeg nga laaj ci sénégalais lan mooy laïcité, mu ne ku ne dund diineem, alors que laïcité du loolu. Laïcité mooy diine dund gi nañ ci génne Yàlla, iqsaau diin anil xayaa. Su ko defee al ada lil islam ci la bokk, assira ci la bokk, al fardiya mooy individualité. Yooyu yëpp ay yi koy formé la yoo xam ni bu ñu ko détaillé woon joxe ci ay misaal, waaye fañ bëgg jëm moo tax. Su ko defee al ibahiya it ci la bokk, mooy lépp dagan la, nit daal am na liberté, lépp lu ko soob mu def. Loolu ci seen kii boobu la bokk. Su ko defee sëriñ bi nag bi mu ñëwee fekk fii culture yi, mooy aada ak cosaan yii nekk fi, mooy ba jógee ci tubaab yi ak bi nga xam ne fi la ko fekk moom. Léegi la ca topp mooy sëñ Saliou, kon ñu déglu la gannaaw définition culture bi ak loolu, bala ñu dugg ci sëriñ bi bi mu fekkee yi moom nan la def.
Jërëjëf Baye Mor ci exposé bu am solo bi. Mel na ne gënati naa leer ci ñun sax, dolli koo nañ ci xam bu baax a baax a baax ci li nga xamante ne ndekete solo si ba tax fii mu jaar yépp, nga xamante ne ni kon lu yàgg la ci àdduna, ndax ñi nga lim ci wet gu mu mën a doon, bu dee ci lislaam, bu dee ci ceddo, bu dee ci tubaab yi, day mel ne ñoom ñoo doon cosaani àdduna yi, wala boog fa la doomu aadama tàmbalee nag révolution culturelle ak li ñu koy waxee scientifique ak yu demee noonu. Te loolu tamit Yàlla moo ko mooñaale woon ak doomu aadama. Xam nga doomu aadama dafa amoon pacte ak boroomam ca kaw, yow ma alastu, ci war a dikk fii, war ko fi teewal, war ko fi jaamu. Ci biir loolu tamit am ci koo xamante ne nii moom dafa féttarlu bañ, waaye dafa ànd ak doomu aadama yi ñëw. Biñ ñëwee tamit nim ñu bindee doon ay xeet wuute lañu ngir li taarufoo ñu xamante ni mu ko waxee ci alxuraan, ñii weex, ñii xonq, ñii ñuul, lenn lu ci nekk. Waaye delluwaay ba yépp rek mooy sunu maam aadama. Loolu tamit nga wane ne bi ñu ñëwee ba fii, ba li ñuy waxtaane ba ci suñu réew mi, am na lu ko traversé ci histoire ak ci temps, ci ñoo xamante ne nii amoon na lu ñu fi saxaloon, wala amoon na nu ñu fi nekkee woon, muy ceddo gi nga xamante ne nii bu àdduna bu njëkk ba noonu la woon, jaayante doole ak nguur yu mel noonu. Ba loolu jàll, su ko defee lislaam ñëw. Lislaam doon transition bi mu ñëwee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw woote bi ñu def expansion, saxaaba yi, xilaafa yi daal di wër dugg ci àdduna bi, ñoom it indaale islamisé, maam tuubal nit ñi, tuubal ceddo yi. Waaye teewut tamit aada ak cosaan bi nga xamante ne arab am na ko, loolu tamit da leen di toppaale. Te loolu tamit gàkk la buñ demee ci biir waxtaan wi, sens bi ñu am ci am ku mel ne Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, mooy ni mu fexee ba ñu doon ay jullit, Am culture islamique te doonuñu ay naar, doonuñu tamit ay tubaab. Loolu c'est très important. Kon dafa mel ne ni nga ko waxee ci tubaab yi, bi ñu ñëwee tamit doon ay conquérant, ñoom ay dominateur lañu woon. Ñoom dañoo ñëwoon nag indaale seen aada. Dafa am kenn ci ñoom ku wax ne l'assimilation, c'est l'intégration sans douleur. Déggal wax boobu: l'assimilation, c'est l'intégration sans douleur. Xam nga bi ñu ñëwee, ngànnaay la njëkk a jël, tàmbalee faat, di rey, di jàpp ay jaam, di def. Bi ñu demee nag ba nga xamante ne ni méthode boobu changé na, dañ li ñuy wax dañoo changé fusil d'épaule, maam gànnaay gi newoon ci mbagg mi dañ koo tuxal yóbbu ko ci mbagg ma ca des. Waaye boobu fekk na ñu daaneel ñi nga fi wax ñëpp bañ daane leen. Suñu yaakaar tey ak ëllëg, Sëriñ Tuubaa dafa wax ne contexte bi mu fekk ak xarnu bi mu traversé, daf cee jële leçon boo xamante ne mi ngi ci Minanul Baaxil Xaddim. Munut woon a def comme ni gars yi defoon, muy jël arme. Kon moom dina jihaad de, dina jàmmaarloog ñoom de, waaye ci beneen intelligence la koy defee, muy ci ragal Yàlla ak xam-xam. Kon comme ay idée la, culture ay idéologie la, ay xalaat la, nga xamante ne boo xoolee ci Occident li leen traversé yépp, sëñ bi moom jël bi nga xamante ne mooy bi jóge woon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu yar ci ànd ceeg sahaaba yi, moom la delloo siwaat, ni ko sëñ Blaat waxee woon. Kon loolu dañuy may définition bi ñu ci am. Boo xoolee culture ni nga ko waxee, solo si tax na mbootaayu xeet yi, réew mu ne am fa ministère. Sëñ bi définition bi mu ci defoon bi cinéma xewee, ndax bi ñu koy indi njaareem, loolu c'était nag pour assimilation culturelle bi, dinañ ci dugg, mooy deuxième partie bi. Raamu masiri ila Jurbel la daal l'assasine la waayeno sirrama fi séeri ma raam ba wax ji àgg. Boobu tubaab bi dañ ne moom kii buñ ko yóbbu woon nañ fàtte am njàngaleem, waaye biñ ko dellusee njàngale mi dafa gën a birëx, taal bi gën a yànj. Kon nag ni ñuy def mooy nañ ko yóbbu ci taax ba nga xamante ne moom buñ ko gisatul, gisatuñu mag ñi mu defar, njaboot gi ñëw muy ñun ñii, boo ëllëgee dinañ duggaat ci biir liggéey boobu, assimilation. Kon dans la durée, ci à long terme la ñu waajoon loolu. Moo tax bi ñu indee cinéma Diourbel, wala définition boobu, ministre de la culture fii ci suñu réew yi, li ci ëpp fo ak aada ak ree ak fecc. Sëñ Tuubaa ne po moom définition mooy mbooleem lu nit di def te amalu ko njariñ, loolu fo lay doon ci moom. Temps bi ngay jël di ko def ci leneen, moo xam sa téléphone ngay jël di surfer ci loo xam ne amalu la benn njariñ, yow boo xoolee xam ne du ci njariñu àdduna, du ci njariñu àllaaxira. Sëñ Tuubaa nee na loolu mooy fo. Bañ ñëwee ne ko tubaab bi dañ fay indi am po moo xamante ne ba wax ko da nga cay joxe dara, mu ne leen yéen ñii yéenay fo, waaye ñoom fowuñu. Kon idée yooyu nga xamante ne ñoom la jàmmaarloo muy résistance culturelle, lii benn la rek ci exemple wane ne sëñ bi moom xamoon na fi mu jëm bu baax, ba pare orienté nit ñi nag pour ñu jëm foofu, ba nga xamante ne nax yi ak tubaab bi nit ñu bëgg a def muy buñ ñu assimilé ba pare ñuy soloo comme ñoom, di waxe comme ñoom, di lekke comme ñoom, ba suñuy tur sax ak suñuy turu doom ñu de ko defee ñoom ni ñu koy defee. Te loolu soriwut, boo génnoon fii rek pays dendal, pays limitrophe yi, te amuñu ku mel ne suñu jàmbaar ji Xaadimu Rasuul, boo fa demee lii may wax mën nga ko faa fekk ci ni ñuy célébrer, ci seen ay dund, ci seen mariage, ci lépp lu ñuy def, nga xamante ne culture tubaab bi dafa am doole. Loolu nag gannaaw bi ñu xamee définition bi ba nga wax ñu ko ci fii ko fi sëñ bi jaar ak fañ ko jaare la ba mu agsi fii, dañoo bëggoon nag sëñ Mor nga ñëwoon nag dëggantaan nag ci résistance bi. Ni nga xamante ne noonu la ko sëñ Tuubaa defee ci tubaab bi ba nga xamante ne nii xat dammul, yat jugut, bal tàkkul, te fexe na ba ñoom tubaab bi li ñu bëggoon implanté loolu defuñu ko. Bisimilah sëñ Mor.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Saleh ci taaliqaat yi nga def ci commentaire yi, am na solo trop. Waaw, sëriñ bi nag bi mu ñëwee dafa am benn gëm-gëm, mooy principe. Principe boobu mu am nag nekkoon na benn défi bu rëy ci tubaab yi. Principe bi mooy sëñ bi dafa gis ne tubaab yi nii ñu fi nekkee, lii ñu ñëw indi fi nii, dañoo ñëw pour dominer ñu, comme ni nga ko waxee. Sëñ bi am principe bu rafdu, mooy bañ, ak isdira, ak xeeb leen. Maanaam ar rafdu wal isdira, loolu bokkoon na ci li gën a gën a gën a sabab jafe-jafe sëñ bi ak tubaab bi. Ndax lim indi woon da koo bañ, catégoriquement da koo bañ, waaye daf leen a xeeb boole ci, fësal ko, ñim àndal fësal ko ba tubaab bi xam loolu. Bi mu ko xamee ne sëñ bi daal da ko ñàkkal fayda, joxu ko gëddam, joxu ko àqam, te moom réew mi yëpp ñi ngi wax moom mooy ki mu doon.
Sëñ bi it xam leen nit ñi ne tubaab bii du kenn, du kenn. Qad talabu mulkal bilaadi wa taxaw wa aktharu fiha al fasaada wa baxaw. Mu ne liñ bëgg mooy nguuru réew mi lañ bëgg. Yàq nañ fi lu nekk nag, nekk ñu beew. Daal di insarifu, di wax ak Sénégalais yi, insarifu ila allazina qad baxaw wa talabul mulk wa talabu mulkal bilaadi wa baxaw. Bàyyi leen ñii nga xam ne dara yitteelu leen lu dul ak nguur te ñu beew lañ. Bay dem ba sax ñenn ñi nga xam dañoo yéemoon tubaab bi lool. Boo jàngee ñetti xasida yii, muy Ilhaamu Salaam ak Yaa Jumlatal ak Laysal Biru, tubaab bi, sëñ bi wax na ci tubaab bi lu nekk, wax na ci it ni mu leen ñàkkalee fayda ak li ñu nekk, li mu ñàkkee solo. Mu ne wala tazunnu annahum muluuku, bu leen foog ne ñoom ay buur lañ de, bal innama kulluhum suuluuku, ay addu kalpe lañ, duñ ay buur waaye ay addu kalpe lañ. Te it ay prisonnier la ñoo xam ne seytaane moo leen di manipuler. Loolu yéen Sénégalais yi xam leen ko. Dem ba yéemu sax ci ñenn ci Sénégalais yi gis-gis bi nga xam ne am nañ ko ci tubaab boobu. Moo tax mu ne wa minhum man in raa nasrani yaxsabuhu min malaa'iki rahmaani. Am na ci Sénégalais ñoo xam bu ñu gisee tubaab sax dañuy foog ne malaaka la. Alwaylu kullul wayli lin nasaara maskanuhum ilal jahimi saara. Mu ne tubaab yii de lu dul toskare, lu dul mbugal amuñu ko, seen dëkkuwaay ëllëg mooy jahim. Daal di wax Sénégalais yi ba tey, inna lasi qad saara lil kuffaari walam yakun zaaka bil ittiraari li talabil jaahi aw il amwaali aw talabi nusrati wa tawaali fa zaaka mazmumun la dal ilaahi. Képp ku dox jëm ci tubaab yii ngir yii, mooy ngir sàkku daraja joo fay amee, wala alal joo fay amee, wala nguur goo fay amee, wala ndimbal luñ lay jox, loolu Yàlla da koo ŋàññ. Kon loolu doon na ci yee Sénégalais yi. Waaye sëriñ bi niñ ko junjee léegi sànq ci principe bu isdira bi mu amoon ci tubaab yi, mooy xeeb leen ak pouvoir bi ko Yàlla joxoon. Wax naa sànq, junj naa, nee na ñaari mantiqa yi nga xam ne, ñaari zone yi nga xam ne ñoo gënoon a jafe ci Sénégal, fi la sëñ bi nekkoon, fi la jibalee wooteem bi, muy Kajoor ak Bawal. Ñoom ñaar lépp ñoo ko nuróole. Wuute nañ ak Bawal, wuute nañ ak Jolof, wuute nañ ak Saalum, wuute ak Casamance. Waaye résistance bi mujj foofu la jógee. Sëñ bi nag foofu la donnee it way juram. Ñu bëri di xaar ci moom mu jàmmaarloog tubaab yi. Waaye sëriñ bi, ni ko sëñ Bachir waxee, circonstance yi mu dund ci diggante Saalum ak Kajoor ak yi mu doon gis ak xel mu rëy bi ko Yàlla may, bokkut ak may yi nekk ci moom, taxoon na mu mën a ràññeetle lan, ban taxawaay la war a taxaw ak tubaab yi, ban stratégie la war a jël jàmmaarloo ak ñii. Te loolu wax na ko Lat Joor, wax na ko Alburi. Lu mu waxoon Alburi mooy bi mu ñëwee di mu ne ko: yéen daal da ngay ay ree, damaa jàpp ci yéen, yéen a ngi mel ni ak tubaab yi koo xam ne dafa yeew am xaram di xaar tabaski jot rek, yafal bii mu koy yafal, lii mu koy jox nii, loolu dong lay tekki. Alburi it bi mu ko waxee daf ko xam, Lat Joor it da koo xamaloon ne ko tu force bii di ñëw nii, li ma gis ak li ma xam mooy du yéen a ko fiy jëlee. Kon sëriñ bi moom bi mu xamee loolu ci la jël stratégie. Stratégie bi nag bokk na ci li gën a gaawal tubaab yi teg ko loxo, mooy tubaab yi jàpp ko, mooy njortu yi, maanaam fi mu nekk, ni ma ko waxee ci zone bi ak ñi fi daan nekk. Loolu taxoon na ak buuru ceddu yi nga xam ne doon nañ ko jaxase, taxoon na gënoon naa gaawal tubaab bi teg ko loxo. Su ko defee ñaareelu principe bi mooy dafa dañtul woon ba set, wane ne bokkut ak ñoom dara, sequt ak ñoom dara, méngoowut ak ñoom. Te loolu Alquran la. Yàlla day wax ci Alquran ne innama yanhaakumullahu an allazina qaatalukum fi ddiini wa axrajukum min diyaarikum wa zaharu ala ixraajikum an tawallahum wa man yatawallahum fa ulaika humu zalimun. Yàlla ñi mi leen di tere ngeen jëflante ak ñoom, nga xam ne dangaa war a dañtalu ba set ci ñoom, mooy ñi leen di xeex di leen génn seen kër yi. Te tubaab bi loolu la fi doon def. Daal di waxaat ne innama laa yanhaakumullahu an allazina Lam yuqaatilukum fi diini mooy safaanu bee, mooy ñi nga xam ne xeexuñu leen, génnewuñu leen seen kër yi, amu leen, xataluñu leen ci seen diine ci dara, ñooñu Yàlla terewu leen ngeen jëflanteek ñoom. Te loolu mooy albaraa wal walaa, mooy na nga setee ci ñee bañ a méngoog ñoom, noonu nga war a jëflante ak ñi ci ñaar, mooy bil qisti ak muwaalaat. Mooy inna Allaha yuhibbul muqsitina, Yàlla dafa bëgg màndu, ñii ngeen maandu seen diggante ak ñoom. Bi nga xamee ne kon sëriñ bi ñaari charte yee dàqu nañ ci ñii, ci tubaab yii, mooy ñoom dañuy xeex nit ñi di leen génne ci seen kër yi, ci la jëlee taxawaayam boobu, ci la jëlee taxawaayam boobu, te mooy taxawaayu jàmmaarloo ak tubaab yi ci beneen façon bu bokkut ak ña ko jiitu woon. Ndax ñoom bi ñu ñëwee, bokk na ci yi ñu def mooy xare nañ réew mi, tubaab yi faagaagal gox yi fi nekkoon, jalgati ci ñoo xam ne ay innocent lañ, xotti ormay dëkk bi, boom ñi doon, ñi nga xam ñoo doon bañ di jàkkaarloog ñoom ñu rey leen, teg loxo ci ñi nga xam ñoo doon défendre seen réew, ànd ak nag ci seen wet ay beneen diine, mooy irsaaliyaat catholique yi ñu àndoo gi, ñun ànd ak ñoom ci seen wet ngir fu ñu samp seen culture. Ndax tubaab bokk na ci ñi gën a gëm culture am ci àdduna bi. Ba tey jii France day incarné ne moom moo ëpp culture ci àdduna bi. Langue day jàpp ne France làkkam ak moom mooy incarné ci biir ONU sax ne moom moo ëpp culture ñeneen ñi. Ba tax na fu mu doon dem day yóbbaale lépp jumtukaay yépp yoo xam ne bu demee da leen def naan leen jël leen, ni nga ko waxee sànq ci ne jël leen sama culture, parce que yéen seen culture bi assimilation culture bu baaxut la. Su ko defee comme ñoom nii la ñu def, jàpp yenn sëriñ si, lakk daara yi, tere sax, teg ay charte yu jafe ci réew mi ci jamonoy sëriñ bi. Su ko defee am ñu taxaw jàmmaarloog ñoom, am ñoo xam dañoo taxaw nag jàmmaarloog ñoom ngir tibb gi ñuy tëbb koomum réew mi di yóbbu seen réew ak forcé gi ñuy forcé sénégalais yi seen culture ak seenum njàng. Am na ñu taxawoon jàmmaarloog ñoom comme ni ñu ko waxee sànq, waaye am na ci ñoo xam dañoo jeexal seeni fan, dañ leen a rey ci wàllu ceddu yi ak ci wàllu diine ji. Su ko defee bi nga xamee nag sëñ bi gis na ne tawaasun amut, maanaam équilibre amul diggante ñaari force yi, moom ci la jëlee principe boobu, te mooy xeex ak ñoom ci jumtukaay yi mu wax ci yaa jumlatan tuqaa ak ilm. Inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa, ci ay xam-xam, du benn xam-xam sax, waaye xam ay xam-xam la yu bari yoo xam ne jëfandikoo na ko, muy xam-xamu tawxiid ak fiq ak tasawuf ak xam-xam yi yooyu di ànd ak furuu yi ak ragal Yàlla mi nga xam ne mooy armam bi gën a rëy. Mu boole yooyu nag jàmmaarloo ak tubaab bi, teg ko ci principe bu ñii dañ ñooy génne suñuy kër di xeex ak ñun, kon dañoo war a xeex ak ñoom. Kon ñu taxaw foofu ba beneen tomb bi ci topp, incha Allah.
Jërëjëf Baye Mor, xam naa ne ni mu ko waxee rek leer na naññ ci résistance bi nag nga xam ne sëñ bi def na ko foofu. Damay ñaan rek sëñ Mbàkke mu defal ñu commentaire bi, ndax boo xoolee résistance culturelle bi moo indi tey melokaan yi, moo indi tey liggéey bii. Te loolu sëñ Mor dina ci ñëw, ndax tubaab yi biñ ñëwee, ñii ñu not leen ci ngànnaay, ñii ñu exilé leen, ñii ñu rey, assassiné leen. Sëñ bi ñu ñëw nag daan nañ moom nañu jaar ak moom foo xamante ne buñ noppee liñ bëggoon ci moom te Yàlla sontalut loolu mënul antu, nan lañ fexee nag ñoom ba nga xamante ne dañoo bàyyiwaat seen jiwu ngir bëgg nag ñun ñu wëlbati ñu def ñu ay tubaab. Ndax boo xoolee ci résistance bi, sëriñ bi indi na ci melokaan, indi na ci wax ka ay kàddu, comportement, indi na ci dëkkuwaay nga xamante ne ni murit moom dafa mel ne originalité am ba ci njàngum xasida, ba ci café Touba, ba ci mboolem yi nga xamante ne ni tey ku ko am feneen ñun duñ la ci ñee, ndax am nañu ko. Bu doon ki nga xamante ne ni bu dégloo musique moom ci lay yëg dara, ilmu musiqa, ñun buñ dégloo suñu xasida yi dinañ am lu gën a neex lu ñuy yëg. Bu dee ci wàllu mbind, buñ jàngee xasida yi tamit dinañ am loolu. Bu dee ci wàllu tabax, nga xam ne pyramide yi suñu jumaa ji tax na banaaliyel baaxi bi naan baaxiya. Kon yooyu yëpp nag bàyyi sëriñ nga xamante ne sëñ bi mi ngi ko defee ci contexte boobu, ci wàllu jàmmaarloo ak tubaab yi nga xamante ne ni Sénégal boobu dominé nañ fépp, Not nañ fépp, ñu fexe nag ba sëñ bi génnewaat ba ndam loolu tey ñu toog fii doon ay murit saadix, ñiy jàng ci école yi, ñiy jaar nekk ci ville bi, ñi nekk ci cœur système bi ba pare teewul nag culturel boobu, résistance boobu ñu mën di ko incarner bis bu Yàlla sàkk ci dox, ci wax, ci jëf, ba ñu xam ne ñii ay jullit xàqal lañ, waaye ay muridun saadix yu gëm Sëñ Tuubaa yaakaar ko la. Bismillah.
Auzu billahi rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Sëñ Saliou, ñi ngi sant bu baax a baax ci fii nga xam ne fa nga daanelee, mu doon bunt bu am solo lool, bari njariñ lool, te ñu am si tawféex gu rëy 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 ngir suñ jàmbaar ñi nga xam ne la sëñ Fall doon wax rek, ki ñu am kenn amu ko muy sëñ Tuubaa. Te yaakaar naa bu ñu dikkee si taxawaayam ci fii ngeen waxee, dana leer àddina sépp ne ki ñu am kenn amu ko. Résistance nag culturelle dafa am solo, maanaam identité nit lay doon. Identité nag dafa am solo, ndax ki nga xam ne mooy xayru xalqillah, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mi nga xam ne ku Yàlla bind moo la gën. Kon a xam ne génn nañ bu yàggul rek si nisfu Chaban. Nisfu Chaban bokk na ci li nga xam ne moom lañ si ràññeele, muy xibla gi nga xam ne jagleel nañ ko moom. Ndax diine yi mu fi fekk, ndax ahlu kitaab bu ñu ko waxee mooy ñi nga xam ne yor nañu diine ji, maanaam kii da siy bokk, nasaraan da siy bokk, yahut yi dañ siy bokk. Ku ne xam ne yahut ak nasaraan kenn ku nekk am nga sa xibla bopp. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, pour war ne identité ni mu amee solo, ne taqalluba fi samaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha. Kon mu leer ne yitteel na ko lool lool lool, ba mu gis ne moom gannaaw diine la indi, te fekk na si diine yi fi nekk yëpp kenn ku nekk am nga sa identité bopp si côté xibla, moom mu doon loo xam ne lu ko yitteel la. Waaye teewul si nisfu Chaban suñu borom ñëw na ko falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka masjidal haram wa haysuma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu. Kon loolu wane na it si la, maanaam si la wax ne daanaka lislaam si la mën a matee, si la am identité réelle boo xam ne day wax ne lii kat existe na, mat na diine, ndax lii diine lépp am na ko. Sëriñ bi nag bi mu ñëwee tawféex googu la am, identité la indi boo xam ne maanaam mën su ko natt, foo ko natt weesu na ko. Identité ko nag dafa sukkandiku ci loo xam ne moom mooy base bi, ndax bu ñu fàtte mukk ne àddina bi leen rek ñu ko fi indi, te loolu sëñ Sall daan na ko faral di wax, li ñu fi indi bàyyi ñu fi Yàlla suñu borom, jaamu Yàlla suñu borom. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun, loolu rek mooy sabab bi. Diine jooju nag nga xam ne jaamu Yàlla si diine lislaam rek la war a mën a nekk. Sëñ bi nag sooklom da ko jël def ko muy diine lislaam. Loolu moo mën a tax li nga xam ne moom lay def si àddina, donte gis luñ ko si bët, day pérenniser wu, day des si yàq nit ñi lay nekk ak si dund nit ñi. Moo tax tubaab yi bañ ko jaxasee ne day jihaad, dafa confirmer wa maqaaluhum inni ujaahidun saadiqun, waaye nag inni li wajhi llaahi jàlla ujaahidu. Wax gii ngeen wax ne damay jihaad man Sëñ Tuubaa dëgg la, je confirme. Man dañ lay tuumaal nga ne man je confirme, waaye nag damay jihaad ngir jëm Yàlla. Ujaahidu bil ulumi bit tuqaa. Kon wane na ne wane na aw yoon woo xam ne it ci lañ mën a jaar bu mën a réussir li nga xam ne mooy dëgg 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 les valeurs yi nga xam ne moom lay valeur murit. Ndax valeur murit gi dafa bokk ci biir lislaam, ndax murit moom lislaam kese la, waaye dafa nekk ci biir lislaam moo bi am identité boppam ci boo xam ne bu ko sunu borom jagleel la moom Sëñ Tuubaa. Yaakaar na sëñ Saliou tudd na ko sànq, ndax bokk na ci li nga xam ne mooy melokaan ku gis saoudien da nga xam ne ñi ay saoudien lañ doon ci biir lislaam lañ ne. Waaye murit nag Sëñ Tuubaa def na si loo xam ne boo ne ko jàkkare xam ne kii murit la te jarul ngay laaj. Kon loolu bokk ci li nga xam ne day identifier, day wane ne kii li mu indi day sax ba abadan. Ndax ku ñëw ñu ne melokaan ni murit lañ, looy questionné kan mooy lan mooy murit, da ngay delluwaat ci li nga xam ne mooy dayo bi muy Sëñ Tuubaa. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne moom mooy culture, melokaan dafa doon loo xam ne lu mënta ñàkk la, te imposé na melokaanu murit boo xam ne kenn du nattable ne ku ko mel rek foofu rek lañ la mën a askane ne mu doon loo xam ne Sëñ Tuubaa da ko liggéey jàkkaarloog nasaraan bi, mu doon condition yoo xam ne yu tar la, lu jafe. Rawatina nag bu may daanelee rek, ndax daanaka sëñ Gaye may bay jël temps am, boo seetee ci daara Hizbut Tarqiyyah gi nga xam ne daayira des étudiants mourides moo ko jur, juddoo ci université bi nga xam ne daanaka bu ñuy sànk nit fa lañ gën a mën a sànkee. Waaye nag raaw masir laa Jurbel la daal la sa chaîne rek, sëñ Abdoulaye nee na mooy mbootu bayit boobu, nee na mooy jur daara ji. Kon yaakaar naa maa ngi jégalu bu baax a baax rek bañ a jël temps bi. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Serigne, mënul woon ñàkk. Kon Baye Mor, kon da nga ñuy jaaral rek ci culture ceddo yi, su ko defee nag ñu ñëw ci résultat bi ndax waxtu waa ngi jege.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Saleh.
Jërëjëf, commentaire yi am na solo. Jërëjëf jëwriñ, jërëjëf jëwriñ, taaliqaat yi am na solo ba tey. Comme bi nga xamee ne sëñ bi noonu la demee, tubaab bi gisoon ne kii li fi ak ma ngi ci réew mi, li ma bëgg duma ko am, li fi ak wooteem bii mi ngi jib, nit ñi riir wuti ko nii, li ma bëgg duma ko am. Loolu moo ko jotale ak tubaab bi. Su ko defee moom itam Yàlla mayoon ko nag charisme boo xam ne ku ko gis mu am jeexit ci yow. Xissa bi nga xam ne sëñ Bachiru nettali na ko ci ndong loolu ñuy wax Muxtaar Jóob, nga xam ne bi mu ko gisee la tàqalikook sagoom. Loolu sëñ bi da koo amoon charisme boo xam ne lu mu wax ba ci tubaab yi mu àndandoo sax xam nañ charisme boobu. Boo demee ci sociologue yi dañuy wax naan dafa am ñetti pouvoir: pouvoir judiciaire, dafa am pouvoir traditionnel, mais dafa am pouvoir boo xam ni charismatique la. Boobu nag boo ci duggoon ca nañ koy jàngatee, ngay gis lañ ca wax lépp ma ngi ci sëñ bi. Mooy day nekk koo xam ne nii day attirant, day nekk koo xam ni ku ko gis dafay am day attirer sa attention, day attirer sa attention. Loolu lépp dafa daje ci sëñ bi nag. Su ko defee pouvoir boobu day nekk pouvoir boo xam ni moom li mu ràññikoo mooy toujours day nekk loo xam ni luy révolutionnaire lay doon, pouvoir boo xam ni révolutionnaire lay doon. Toujours day indi inqilab, ab coup d'état ci lu fi xewoon. Toujours ci biir pouvoir boobu, toujours day nekk pouvoir boo xam ne day coup d'état li fi nekkoon. Kon loolu it mu feeñaat ci sëñ bi. Su ko defee ni ko sëriñ bi junjee léegi, sëriñ bi résultat wu jihaatam boobu ak culture ceddo bi, li mu gënoon a visé mooy culture ceddo bi. Waaye la chaque ci ne am na yu mu corrigé yu bari ci culture, li mu gënoon a visé mooy culture tubaab bi laa bëgg wax. Waaye amul sikk ci ne corrigé na lu bari ci culture ceddo bi. Cheikh Anta Diop am na benn téereem bu mu bind, da cee wax ne loolu benn jeexit la boo xam ni Cheikh Anta Diop dañ koy tagg ci ne Cheikh Anta ni mu mel ni gëm tradition ak cosaan, lii impact bi, jeexit li mu ngi jógee ci ne moom mu ngi yaroo fële Njaareem, ci yaru murid lay taalibe Sëñ Tuubaa la. Cheikh Anta Diop moomu ci geneen wàll bi muy wax l'islam, di ko comparer, di def comparaison l'islam ak christianisme, daf ne christianisme moo dàq sauvegarder li ñu wax culture, ndax moom bu ñëwee ci bërëb fekk fa culture, day sauvegarder lépp, du ci bàyyi dara, contrairement ak l'islam nga xam ne moom danaan nañ ko fàtte, nañ nangam nangam. Loolu nag Cheikh Anta foofu ab jëla la pour man. L'islam bu ñëwee day fekk day xool li baaxut ci culture, mu ne nañ ko bàyyi. Loolu rek la Sëñ Tuubaa def ci culture ceddo yi, maanaam da ciy fekk li nga xam dafa uteeg pas-pasu l'islam ak li nga xam dafa uteeg nite ak li nga xam day yàq, mu ne lii nañ ko bàyyi. Loolu exemple bi bëri na ci ñi jébbal woon ci sëñ bi ñoo xam ni soppi na seeni tur, am na ci ñoo xam ne seen tur soppiwu ko, am na ci ñoo xam ni digal na leen ñu bàyyi nangam alal ya ñu yoroon ndax fa mu jógee baaxul, am na ci ñoo xam digal na leen lii ak lee. Kon loolu ci culture ceddo bi bu ñu ko doon gàttal loolu la, ndax l'islam bu duggee fenn day xool. Xam ngeen ne l'islam ni mu duggee Sénégal, nga xam ne nekkut lu ñu organisé, taxoon na pëccëxoo am. Boo demoon Égypte ak Sénégal nga comparé leen ni l'islam duggee Égypte, dañu organiser ab délégation waajal leen, bu ngeen demee fi ngeen di commencé, fi ngeen di yem. Bu dee ci Sénégal nag du loolu, nit a fii ñëw rek nga gis ko ay comportement neex la ci moom, nga jël loolu boole la nga yoroon, kon jaxase nga ceddo ak l'islam. Sëñ Touba nag loolu la ñëwoon ngir teqatle ko, muy teqatle bu baax culture ceddo bi ak l'islam, ak l'islam. Ba Seydina Omar, ni ko sëñ bi waxee ci raaya bi, mu dem bi ñu ubbee Égypte, mu dem l'islam nekk fa lu bees, am aada jum fa fekkoon ñu di wax aadatul arus, mooy at mu jot dinañ waaje ab xale bu jigéen sànni ko ci dex gi doog a am jàmm. Bi ñooñu duggee ci l'islam, ñu ne ah léegi nag sañatu ñoo def lu dul dañoo introsé l'islam. Ñu bind lettre Seydina Omar ci xilaafam, mu bind ab lettre daal di ne bu ngeen demee sànni leen ko ca dex ga. Lettre ba la ca nekk mooy yow dex gi, su fekkee da ngay daw ci sa wàllu bakkan, ci sa wàllu bopp, bul dawat, su fekkee nag Yàlla lay dawal, bul taxawati. Sànni ko ci dex ga, aada jooju jeex. Moom la sëñ bi di wax ci raaya naan wa min karamatihi baasul kitaabi ila niilin tawaqafa sumal maa u midraaru. Su ko defee sëñ Tuubaa noonu dong la def ak culture cedd bi ci gàttal, mooy la nga xam ne méngoowut ak ruuxu lislaam, li nga xam ne day méngoowut ak nite, li nga xam ne day yàqu, loola la ci génne. Culture tubaab bi nag Mu xeex ko définitivement. Su ko defee résultat yi nag moom bokk na ci résultat yi mooy daara ji tey, résultat wu muqaawama bu Cheikh Ahmadou Bamba. Sëñ Touba fexe na ba xob bi ba dajji ci l'islam la cay ak arab, la cay arab te tubaab yi te daayire yii ñoom it ñu ngi fexe ba njàngale moomu sëñ Touba defoon ci arab. Boo ñëwee fii Sénégal ni ñuy jàngee ci jumaa yi Touba gi, nga xam ne boo déggee kii jàng alquran ak arabe dara amu ci. Te boo demee ci Masalikul Jinaan, sëñ Touba day wax ne dañoo uute ci ni ñuy jàngee alquran. Dinaa ko di wax ñuy jàng alquran, mu ne am na ñoo xam ne dañ ne alquran na nga koy jàng ka qiraati rijaali, luy ay wéyantoo ki caaxaan nga génne ko ci jàng mu wér te nga respecté règle. Wax na ko ci Masalikul Jinaan. Boo demee jumaa ji loolu nga fay fekk. Kon xob bi na ci lu cay ak arabe. Naka noonu loolu la daa taalibeem yiy def tàmbalee ci Hizbut Tarqiyyah ca université ba, mooy xam ne lii lee mooy solos, waaye lii ak tubaab bi nañ ko ci génne. Nga gis taalibe sëñ tubaab boo xam ne intellectuel la ci niñ koy waxee ci wàllu arab wala ci wàllu diine, mu ñëwaat sol dalli karbat, sol solu murit. Boo ko gisee muy nuru ci ñeneen yeneen gis-gis yi ñu ne xamul dara. Loolu ci résultat wu xeexi sëñ Tuubaa yi la. Bu mu ko waxee it mu indil ñu jumtukaay yi ñuy soxla ci àdduna yépp, suub ko suub ak lislaam, mooy ci wàllu dëkkuwaay. Dañuy wax ne sëñ bi ak ab yaram tarbiyaam am na village yu bëri yoo xam ne ay taalibeem ñoo ko sos, waaye boo fa demee néeg boo dugg mën ngaa kàbbar julli, ndax day respecté norme xibla yi. Dëkk boo dem da ngay fekk ni ñu pencee, da ngay fekk jàkk ji ci digg ba ñu dëkkee nii. Te bu njëkkoon loolu amutoon. Bu njëkkoon nee nañ dëkk boo dem di nga xam ñu féete nee ñan lañ, ñu féete nee ñan lañ, ñu féete nee ñan lañ. Yooyu sëñ Tuubaa moo ko dindi ci résultat wu jihaatam la. Bokk na ci résultat wu ay jihaadam mooy l'islam, xam nga dafa gëm teqatle góor ak jigéen. Gis nga ni sëñ Tuubaa di dëkkee ci kees yi, keesu góor ñi, ko keesu jigéen ñi, rawatina ci wàllu col nag moom boobu moom moo gën a yéeme. Maanaam colug lislaam goo xam ne sëñ Tuubaa daneen dalli karbat la daan sol, dàll yoo xam moo fii lañ koy defaree ràbb ko mu sol ko, ak col goo xam ne ni royu ko fenn, royu ko fenn moo koy sol. Naka noonu loolu moo roy ci moo indi baylaat ak son yi boog turki njaare mag yeneen yu bari yu mel noonu yoo xam ni mën nañu jàpp ne su fekkee am na lu fi sëñ bi fekkoon it suubaat na ko suubug lislaam, suubaat na ko suubug lislaam. Ba ci toggeen wi ñuy wax nii, dégg naa ñoom docteur Khadim Sylla ñu ngi def benn téere boo xam ne ba ci yi nga xam ne nii fa ba ci cere ji ñuy togg, cere ji nii nañ ko daan toggee ak ni ko murid def mu set nii bokkutut, bokkut, bokkut, bokkut. Kon yooyu ay mbir la yoo xam ne yu baree bari la yoo xam ne Serigne Touba def na ko ci jihaadam jooju. Ba ci xeetu xew yi nii bu njëkkoon dañ daan wax ay bàjjen ak ay nangam, dañ daan wax bàjjen mooy def lii, kii mooy def. Sëñ Touba bi mu ñëwee dafa jël taalibe bu góor muy def loolu, nga xam ne góor ñi doom ju góor, doom ji góor a koy leewu andi. Loolu ba léegi ma ngi des ci réew mi ci yeneen aada yi, waaye boo ñëwee ci murid yi ab ndong bu góor mooy dem jëli ko andi ko. Su ko defee ba ci xew yeeg, ci dëkkuwaay yeeg, ci lekk yeeg, ci naan yeeg, ci yëpp ci gàttal boo ko xooloon da ngay gis résultat wu jihaad jooju mu xob bi lay ak arab ci lislaam, taalibe yi xob bi lay ak tubaabe ci làkk tubaab ak ci yeneen yi. Su ko defee loolu it bañ gi mu bañoon ñun ñii nga xam ne am na lu ñu fekkee tuuti ci suñ mag ñi nga xam ne dañoo bañoon tubaab. Sama maam pare rek da ko daan bañ, pare pare na wala sol pantalon, jógee naa Ndakaaru dem ñibbi yor pantalon, ma demee yépp la jël paaka dagg ko, pantalon yépp la jël paaka dagg ko, dagg ko ngir lan? Ngir dafa xaw a nuru tubaab. Sëñ tubaab mu ne lisaani yahtama anil lugaati laa siyama alsinatul bugaati. Sama làng bi, sama làmmiñ bi aar naa ko ci yeneen làkk yi, rawatina làkk ñu beew ñi mooy làkku tubaab. Kon sëñ Tuubaa loolu mooy résultat wu. Su fekkee naa su foog naa su fekkee temps bi jeexul mën nañoo taxawlu foofu incha allah ci gàttal.
Jërëjëf sëñ Baye Mor, waxtaan wi am na solo lool te murite. Liñ ci doon séentu itam wax dëgg yàlla am nañ ci lu kawe suñu njort. Yàlla na yàlla wéral te barkeel xam-xam bi. Te fi nga ko waxee fekk nga fi ñoo xamante ne nii dégloo nañ la fi, ndax loolu dafa nekk seen dund bis bu set. Yëngatu bi, dal gi, lépp ci dooni murit la. Nuru ay murit ci bu ñu waxee, dooni murit ci bu ñu jëfee. Kon kenn mënuñoo génne li sëñ Ablaat waxoon ne murit amut sëñ Tuubaa am. Koo xam ne boo ko jàppee doon murit, boo ko bàyyee dootoo doon murit. Bu ñu lay wax murit kookoo tax.
Kon mbooloo mii fi teew ak fu ñu fi mën a nekk, ci biir loolu la ñuy dox, muy ay murit lañ. Kon fàttaliwaat ñu suñu melo, suñu aada, suñu mbaax, suñu cosaan, loo xam ne ku la ko wax ak ku la ko waxut, loolu moo nekk ci moom, mooy melo yi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ko Sëriñ Tuubaa donne woon, ànd kook sahaaba yi, mu ñëw mu roof ko ci ñun, def ko ci ba nga xamante ne ni mooy pakk bi nga xamante ne ni fu tubaab bi mës a dem jàmmaarloog ñoom, ñooñu daaneel na leen ci loolu. Sëñ bi nag daa nekkoon ci digg yëf yi, mboolem yi nga xamante ne nii yuñ sib la, yu xaraam la, yu bon la, tubaab yi bu ñu ko daan def dañ ko daawul nëbb, dañ ko daan def ci kanamam ngir xoqatal ko. Waaye xoolal lim wax, nee na atib ak raqib wóor na leen ne ñi ngi teew ci ñoom, te ñooñu jógewuñ fañ nekk ngir ne seen boroom a leen ko digal. Kon man ñépp luñ ma mën a def, kon duma ko gis. Loolu lim ñuy fàttaliwaat nag ñun membre Hizbut Tarqiyyah wala mbooleem murit wala taalibe culturel boobu, na doon suñu yuq, na doon suñu solo, na doon drapeau bi nga xamante ne moom la ñuy yëkkati ni allahu akbar di jibe, ngir ci lañ mën a jaxasoo ba defar réew mi, waaye ci lañ mën a jaxasoo ba wéyal mission bi nga xamante ne mooy l'islam te sëñ Tuubaa yoroon ko. Kon projet boobu sëñ bi da koo yëkkati woon, ànd kook ay jàmbaar, ay abraar, ay mag ñoo xamante ne moo leen tànnal dëkk, ñu dugg ci dëkk bi, toj àll yi, gor ko, sanc ay daara, def ay barab di tarbiya nit ñi, di joxe àddiya. Ñun ñi nag am tawféexu sëñ bi indi ñu ci taax yi, ñu juddoo ci taax yi, jàng ci école yi. Ndax sëñ Balla Coro bi nga xamante ne yóbbu nañ sëñ bi ci géej gi, boobu xamuñu ci lu mu nekk, daa am ku ko conseillé ne ko boo jàngoon ba am diplôme de mën nga cee amee kayit ngir tukki fekki sëñ Tuubaa. Fasaasa dafa dem inscrire. Kon cosaanu njàngum tubaab ci moom la njëkk ci yoon wi, te li ko ko mayoon mooy bëgg sëñ Tuubaa rek. Ba mu amee diplôme yi ba war a dem, bi mu ñëwee tàggu borom Daaru Muxti, dana ko jox ko maam Seex Anta ngir mooy sama. Kon foofu la culture bi tàmbalee, muy jëfe ndigal bàyyi tere. Kon ci loolu la ñu war a sax, waaye loolu bu ñu ko defee nañu fexe nag ba njaboot gi nekk ci biir loolu, ndax bu ñu demee te yóbbuwuñ njaboot gi day des. Soxna yi ci biir culturel bi lañ bokk, tout tànk yi ci biir culturel bi la ñu bokk, ndax boo leen bàyyee am na loo xamante ne ni mi ngi raam nekk ci bunt, muy tubaab yi dañoo gën a xereñe xeex bi, muy technologie bi xew, muy pomi xew, muy maase gi nga xamante ne dafa maase ba daj fépp, nga xam ne foo xoolate rek di nga gis loo xamante ne ni ëpp naa gis ci jataay. Kon ni ngay fexe nag ba sellal ba doo ko yëg, ni sëñ bi defoon digganteem atib ak raqib, boo amul kàttan gi sax nga barkeeloo loolu. Kon mooy suñ melokaan yi. Sëñ Blaat waxoon na ci melokaan yi ne sa iblis da koo ragal. Kon kenn ku ci ne murite gi na nga ci soññ, soññ ci sa bopp, soññ ci sa waa kër. Doxalin wi, waxin wi, bu ñu jël rek kàddu yoo xamante ne dafa xew, maanaam phénomène liy xew di xew wi, ñun waruñoo dox ci loolu. Sëriñ Tuubaa œuvre la boo xamante ne ni dafa war a sax, dafa war a continuer, te loolu mooy lislaam. Yàgguk loolu nag tax ba nit ñi fàtte ko, ba foog ne dafay indi lu bees, fekk lu yàgg naka jekk mooy li saxaaba yi doon dund. Kon nag ñu ngi sant bu baax sëñ Mor, yaakaar naa ne lépp lu ñu xalaatoon wala bëggoon ko yéene ko ci wax ji génn na ci waxtaan wi. Kon defe naa bu fekkee waxtu wi des na tuuti, sëñ Abdou, jëwriñ yaa ngi fi, sëñ Daam Diouk, ñu jox ko rajo bi ñu commenté, Baye Souleymane Fall, sëñ Issa ñu ngi noonu, wala sëñ Saliou Kama. Su ko defee ñuy soññaat rek mbokki taalibe yi, comme dese nañ ci 2 minute ñu wax ko ngir compléter thème bi. Bismillah, micro bi nag tàng na, na ko kenn jël. Jaajëf. Wala wet gële. Waaw, bismillah, Baye Daam ayca.
Barke borom Tuubaa, bisimilah, barke borom Tuubaa. Ah, sëñ Gaye, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Wax dëgg Yàlla, waxtaan yi fi nga ko teg foofu rek la, am na solo lool. Ndax sëñ Tuubaa moom, ni nga ko waxee rek, li ko taxoon a jóg mooy ne ci diine, dundal ko, def ci loo xamante ni ku ne xam na ni pas-pas rek la doxee. Te li nga xamante ne ni défendre na ko ci diine, ba ku ñu gis xam ne nii duñu ay naar, ku ñu gis xam ne nii duñu ay tubaab, ba mën a tàqatle li diine ji, liy diine diggante la ci tubaab bi bëggoon a dugal, wala la ca ceddo ba bëgg a dugal, wala ca naar ba bëgg a dugal, lépp mu génne ko, muy doon lislaamu kase. Loolu moom sëñ Tuubaa lañ koy sante. Te xam ne nag loolu moom lu ñu war a dund la, ni ko sëñ Saaliw waxee. Kenn ku ne ci yow da ngaa war a doon koo xam ne nii lii du phénomène, maanaam du bokkul ak luy xew di xew yi, waaye œuvre la boo xam ne nii dafa sax dàkk, te lislaam lislaam la. Loolu nag ñun ñii, ni mu ko waxee rek, dañ cee am rôle, mooy ne nañ fexe ba loolu di ko incarné, di ko incarné mooy di ko dund, di ko dund.
Bañ a yem rek ci di ko muy lu ñuy wane ni muy lu fës, waaye di ko dund mu nekk ci lu biir, xam ne pas-pas la, dundu taalibe ak lislaam gu wér sëkk goo xam ne nii moom la saaba yi nekkoon, àndoon ko yonante bi. Te Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee, li mu wax mooy loolu la yeesalaat. Kon sunu pas-pas, sunu culture mooy na Sëñ Tuubaa.